Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi safoo di seetaan Iwakili TV fii ci commune Diaobé Kabendou. Ñu am mbégte ak contentement bu rëy ñëw fekk suñu grand bi nga xamante ne léewtoo bi yàgg na lool. Yàlla dogal ni tey ñu def li nga xamante moom mooy teew. Ba tax na du ma def lenn lu dul ngeen jaakaarloo ak suñu invité ki ñuy recevoir ci palem, ci këram, ñu waxtaan ak moom lu jëm ci liggéeyam, lu jëm ci carrière am, lu jëm ci dundam, waaye aussi li jëm ci ay pexe yi nga xamante loolu la nekk def. Waaye fi nga xamante moom la ñuy gën a tënk suñu waxtaan bi mooy dafa am li nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee, maanaam charbon écologique. Charbon bi nga xamante ne tey mun nañu dimbale ñu bañ a gor suñu garab, ñu bañ a gor li nga xamante ne moom mooy suñu moomeel, ñu bañ a déforester suñu forêt bi. Donc tey ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Ndiack Ba. Ndiack, ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci Iwakili Group TV.
Asalaamaaleykum waa Iwakili Group TV, asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax bisimilah ci émission bi.
Tey boo ñuy tënk, kan mooy Ndiack Ba?
Ndiack Ba daal benn soudeur la bu fi nekk di liggéey ci domaine ay machine agricole, machine de transformation produit agricole, maanaam daal lépp lu jëm ci wàllum soudure ñoo ngi ciy yëngu, waaw.
Donc métier boobu, ndax Ndiack da ko jàng? Bu nee Ndiack jàng na ko, fan la ko jàngee ak ba fu muy toll?
Bon, métier bi mayu Yàlla la, man jànguma ko, parce que man métier bi, sama papa moo doon liggéey ba jël retraite, jënd ay machine indi ko ñu ciy liggéey. Ci ni ma ciy liggéeyee nag laa gis ne que machine bi mën naa fexe mu gën a performant, may def ay modification ba mujj gi may defaral sama bopp ay machine. Donc man nii laa duggee ci mbir mi. C'est vrai que nag lépp loo dugg actuellement, boo buggee jàng di nga jàng. Mën nga gëstu ci fànn yu bëri, internet baa ngi fi. Bu dee mën nga lire aussi, am na ay documents yu ñuy jaay pour nga jàng. Nga soxla yenn xam-xam yi aussi, mu jaral la nga déplacé wu dem wuti ko.
Balaa Ndiack di dugg ci programme soudure, lan la Ndiack doon def?
Bon, balaa ma ciy dugg, man ci maçonnerie laa njëkkoon a nekk. Par la suite ma dem ci couture bi. Couture bi aussi demoon naa ba yor sama atelier, mais yooyu yëpp après dama ko mujj bàyyi.
Ñaw ay yére.
Waaw, ñaw ay yére, ñaw ay, defar ay dàll, lépp dama ko doon defar, même ay dàll dama ko doon confectionné. Mais depuis mu dugg ci soudure bi daal moo ma nangu carrément. Donc actuellement soudure bi ak mécanique moteur machine yi ak électricité, ci loolu laay yëngu.
Te loolu dafa nekk li nga xamante ne mun naa ne lu dul li ngay perfectionné wu ci yeneen i document, jàngoo ko école wala monsieur taxawul naan la Ndiack defal lii, defal nii.
Non, non, moom kay xanaa li ma jot a jàng école ba mën a bind, mën a lire, mën naa ne loolu lay demee, parce que moo may permettre lu ma bëgg a xam, ma xam fan lay jaar ba documenté wu ak naka lay gestoo. Xanaa njàng moomu de moom mooy sama base.
Ci ban niveau nga bàyyi?
Quatrième laa bàyyee.
Quatrième collège.
Quatrième collège laa bàyyee, waaw.
Tey nga dem ba yor sa propre entreprise, di yor, di manager. Mais Ndiack moo ngi ànd ak tey ñaata apprenti?
Bon, am na ñoo xam ne nekkatuñ fi.
Dem nañu.
Dem nañu, am na ñoo xam ne newatuñ sax Sénégal.
Ñoom yaa leen bàyyi.
Waaw, man liggéey nañu ba ñoom ñu dem di liggéeyal seen bopp. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci sama loxo fii, maa ngi liggéey ak ñoom ba léegi. Donc bëri nañ daal. Parce que du ci domaine soudure bi kese, ndax yow xëy na Diaobé nga ma njëkk a xamee.
Waaw.
Mais foofu créé woon naa, maa fa njëkk a créé unité buy liggéey gerte. Donc di employé nit ñu bëri. Waaw, di employé nit ñu bëri foofu, y a des emplois directs comme am na ay emplois yu indirect. Ñu bëri dañ fay xëy ñëw di daan seen doole.
Waaw. Mooy fu ñu doon toj gerte.
Mooy fi ñu doon toj gerte bi.
Machine boobu yaa ko defar?
Man maa ko defar, man maa créé woon place bi. Ñu bëri doon fa daan seen doole. Ba heure bi maire bi ñëwee indil ma ay jafe-jafe.
Ok.
Voilà, nangu sama place ne daf may jox beneen place ba tey ba suba.
Maanaam place boobu arrêté nañ ko.
Waaw. Man ak ñi fa nekkoon yëpp, parce que foofu yëpp réserve la, dañ ñu ne woon dañ ñu fay jëlee.
D'accord.
Mais bon, je pense que man lañ fa bëggoon jëlee. Parce que bi ñu waxee ba man ma jógee fa, ñeneen ñi waxatuñ leen dara.
Ñeneen ñi kenn jógewu fa.
Waaw, kenn kiiwu fa.
Léegi yow tamit depuis booba jéemoo def dara.
Dig nañ ma ne dañ may jox terrain ba maire boobu wàcc na, mosu cee waxaat. Ñim ma wax ne ñooñu la ma booleel mairie bi ma fa demee, dañ ne ma waxu leen dara. Ma ne leen amul problème, Yàlla jeexul, Yàllaa ma ko mayoon, bu ma ko ñàkkee aussi y a aucun problème.
Te terrain bi yaa ko jënd sa bopp?
Maa ko jënd ci sama xaalis, maa tabax li fa nekk encore.
Mais loolu garaawul quoi, loolu mu ngi ci loxo Yàlla, amul benn problème.
Donc tey mbokk yi, comme ni mu ko waxee, dinañ delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy métier yi nga jot a def, mooy comme ni nga wax maçonnerie, ñëw ci couture. Tey ñoo ngi ci soudure métallique. Yan façon, à part confection machine yeeg soudure yi, ay buntu la wala ay lal wala ay fenêtre, wala yow ci ban xeetu soudure ngay def?
Man ci machines yi laay gën a yëngu pratiquement. Ay bunt ak palanteer moom daanaka du ma koy laal.
Du sa spécialité.
Waaw, du sama spécialité, mën naa ko.
Mais du
daal liggéeyu machine yi man moom mooy li nga xam ne
dafa dul joxe xaalis wala Yow yaa ngi viser lu gën a joxe.
Waaw. C'est-à-dire Que dafa yomb trop daal, dafa yomb. Man affaire machine yi moom moo ma intéressé. Nga defar bunt ak palanteer moom yomb na, compliqué wul. Mais soudure dafa bëri ay branche. Man nag branche bi nga xam ne ay machine la ñuy liggéey moom moo ma intéressé, donc ci branche boobu laa spécialisé wu, ci laay liggéey.
Ndiack, ñu choisir la tey comme modèle pour jeune Iwakili déplacé wu ñëw fii sa kër, ñu waxtaan si ak yow ci li nga xamante ne moom ngay jot a jox doomu jàmbur yi, nga leen di sotti sa xam-xam, mais aussi ci ñi lay seetaan ñu xam ne kan mooy Ndiack Ba. Ndiack Ba tey bu fekkente ne li jëm ci programme mu machine, yan xeetu machine la Ndiack di defar à part ay décortiqueuse wala ay yeneen ak yeneen?
Bon, à part loolu dinaa defar par exemple machine yi transformer huile de palme.
Diwtiir bi.
Diwtiir bi, maanaam jël doomu diwtiir bi nga dugal ko ci machine bi, mu pressé ko, génnee diwtiir bi. Ensuite damay defar concasseur bi nga xam ne moom mooy concasser graine bu ñuul bi. Bon, après concassage boobu, amande bi nekk ci biir, am na presse bu koy pressé aussi pour génnee ci benn façon diwlin bu ñu naan diwriij, ci olof yi ñoo ko naan Voilà, non, pas diw ñor.
Diw bu ñor. Diw pas diw, ok, diw.
Diwriij.
Ok.
Bu dee en français ñu naan ko huile de palmiste.
Ok, waaw.
Donc il y a huile de palme et huile de palmiste. Voilà, donc machine yooyu yëpp dama koy confectionner. Bon, damay confectionner aussi ay machines pour defar charbon bio.
D'accord, balaa charbon bio, ñu des ci machine yi defar yi nga xamante ne day pressé ay huile yeeg wala mu décortiquer ceeb wala gerte wala leneen ak leneen. Ndax yooyu booy waajal di def fabrication bi, da ngay xool ay tuto wala da ngay xool internet bi, wala da ngay jóg rek nga gént ko, nga xalaat ko nii la mën a demee, nga wut matériel nécessaire, nga soog a jublu foofu? Ndax mosoo fa am benn erreur de fabrication ba nga xam ne ah bii de moom te daluma ci?
Bon, par exemple machine u diwtiir yi ma lay wax, c'est des machines yoo xam ne mosuma jàkkaarloog moom gis ko, mais ñi ko soxla biñ ma ko waxee dama ne leen may leen ma ma gestu ci, mosuma koo defar. Bi ma toogee une semaine après, ma gëstu ci internet bi, ma gis ay modèle machine, mais machine ngay gis nii rek muy fonctionner, doo xam li nekk ci biir. Yàlla def bi ma xoolee sama xel jox ma ne mën naa ko defar. Bi ma leen ko waxee, ñoom aussi ñu gëm ma, financer programme bi ma liggéey, parce que au départ il était question que dafa war am ñu waroon a jóge en Côte d'Ivoire ñëw defal ñu benn formation pour defar machine yooyu, mais malheureusement ak Covid bi, ñooñu mënuñu woon a ñëw.
Covid bi, waaw.
Donc programme bi tardé tardé ba mu leer leen ne que fonds yi ñu naroon financé tam ñu ñàkk ko, ndax bu jàllee rek jàll na. Donc bi ñu ma proposé, ma ne leen man je suis sûr que mën naa ko defar. Ñoom aussi ñu gëm li ma leen wax, daal di financé. Yàlla def aussi moment bi may defar ñu envoyé seeni nit, ma defaaleel leen formation, alors que mooy.
Ki war a jógee Côte d'Ivoire moo war a ñëw former leen.
Waaw, mujjul ñëw.
Mu jëwul ñëw.
Waaw.
Yow nga jël courage, sa courage, nga ne mën nga ko.
Mën naa ko.
Yàlla def ñi ñu waroon a yóbbu, ñu former leen, yow nga leen di.
Man ma defal leen formation, defaraale machine yi. Yàlla def ci sutura, lépp sotti. Comme ni nga ko waxee nag, mbirum machine, des fois nga defar un premier prototype. Du mel ni nga bëgg, après nga rectifier, wala nga defar mu baax ba ñëpp ne ok, mais yow nga gis ne que war na gën a mën a performant, nga daal di defaat.
Mën nga ko
Loolu yëpp day am ci liggéey bi.
Ndax xalaat na defar engin buy daw, wala bi nga xamante ne mun nañ ne lii de made in Fuladu la, particulièrement made in Diaobé Kabendou?
Loolu moom maa ngi ci gestu bu baax. Xëy na ci kanam bu ma ko moyens yi permettre, am na ay type d'engin yu ma bëgg a concevoir, fekk du doon lu rëy, lu yem, loo xam ne ce sera presque à la portée de tout le monde pour l'agriculture, parce que du ñëpp a mën a jënd tracteur. Bon, du fépp aussi le tracteur mën a dugg, mais am na ay mini engins yoo xam ne boo ko concevoir, nit ñi xëy na dinañ am moyen wu jënd ko, et en plus dina mën a dugg foo xam ne peut-être tracteur mënu fa dugg. Loolu bokk na ci samay programme. Mais comme ñun dañuy liggéey te suñuy propre moyen kese la ñuy demee, dinañ bëgg benn affaire tey, mais ñu toog ay 2 ans, 3 ans ba 4 ans doo ko mën a réaliser.
Parce que ça demande des moyens yoo xam ne ñun ñoo xam, ñun kese ñoom ñooy lijjanti fonds yi fi ñuy jóge. Amuñu benn appui financier buy jógee du côté de l'État ou autre.
Ci côté boobu laa bëggoon a dem. Bi Ndiack commencé liggéey ba léegi, ndax Ndiack mus na jagleel gouvernement wala benn tutelle ci ministère yi, ci sa tutelle bokk, ministère de l'artisanat wala leneen ak équipement yeeg, ndax mus nga dugal benn demande pour yow ñu ñëw seet si, non seulement nga invité leen ñu ñëw seet si li ngay def, mais aussi nga laajte waale leen ñu mun a dimbale ci sa programme yi nga xamante ne moom nga nekk di def?
Loolu def naa ko. Am na ay programme yu fi ñëw, ñu wax ma ko, ma bind samay demande déposé, waaye amul benn suite. Am na fi benn année 2013 xam nga 2014, gouvernement bi am ay machines yu ñu jënd au Niger, ay broyeurs fourragers. Indi ko au Sénégal. Bon, ñu invité beaucoup d'artisans ci région yëpp, ñu dem à l'ENSA de Thiès, ñu ne dañ ñuy former pour maintenance et réparation de ces machines là. Man bi ma ñëwee xool machines yi, ma ne leen machines yi duñ dara, man bu ma ñibbee dinaa confectionner lu gën a sophistiqué lii. Yàlla def bi ma ñëwee ma def ko. Ils m'ont rappelé ne ma foo ci toll, ma ne leen pare naa, envoyé leen vidéo yi, ñu déplacé wu. Donc c'était ak benn structure bu nekk ministère de l'élevage. Mooy waa naka lañ tuddati encore, maa ngi fàtte seen tur waay, mais ministère de l'élevage la ñu nekk. FNDASP. Donc ñu ñëw, programme bi waa Banque mondiale ñoo ko financé woon. Ñooñu aussi ñëw ak waa Mali, amoon waa Niger, ñoom ñëpp ñu def une délégation.
Ñëw ñu ñëw seet si li nga def.
Ma présenté leen machine bi, ñëpp gis nañ ne que c'est au moins, au minimum 10 fois plus sophistiqué que ñoom li ñu defoon. Mais ba tey ba suba musuma ci am benn commande.
Bi ñu wonee dokk ba léegi.
Waaw, ba léegi commande yi ma am yëpp ñu ngi jóge ci ay particulier. Maa ngi koy defar di jaay, mais amul lenn lu jóge ci côté gouvernement ñëw commandé ma. En tout cas bi mu amee, woo nañ ma, def loo ma ay facture proforma ak lu ne, ma def ko envoyé ma, ay déggaatuma ci lenn.
Presque ñaata at ci diggante boobu?
2014 ak léegi ñoo ngi ñaata at. Souvent nag ñu woo ma ne ma bon, tel nit dafa soxla nangam, boole ma ak moom ma liggéey ko, mais côté gouvernement moom musuma ci déggub commande.
Te xam na.
Li ñu jëndi woon bitim réew, man j'ai fait mieux.
Doomu dëkk bi, doomu réew.
Lu gën loolu 100 000 yoon. Te pourtant ñun ñi fa demoon, nee naa la les 10 régions fu nekk lañ jëloon ay nit, bëri woon nañu, mais bi ñu ñëwee j'ai été le seul bi toog réfléchir defar une machine beaucoup plus performante. Mais ba tey ba suba musuma ci am commande bu jóge ci côté gouvernement.
Te tey Ndiack, ñu nekk ci zone bi nga xamante ne dañ ko xamee ci pluviométrie bu bëri. Te des fois engin mu dem ci tool yi wala ci faro yi, un deux rek nga ne pare na, embourbé wu na wala enlisé wu na. Ndax yow am nga beneen xalaat bi nga xamante ne même bu dee day taw wala même bu dee tawul, même bu dee ndox am na fa, nit ñi mun nañ jël seeni ceeb boobu na fekkee du yàqu, ñu mun ko yóbbu seen kër fekkee du am problème? Ndax yaa ngi ciy xalaat yow tamit?
Non, loolu du question xalaat sax. Loolu y avait des exemples, du lu ma créé nii rien, mais y a des exemples qui sont là. Am na lu ñu naan roucage, boo ko defaree monté ko ci tracteur, lu ndox bëri bëri day dugg dem yoonam. Loolu confectionnel naa ko fi waa Sodagri, fekk ñu amoon un programme de labour au mois d'août, ñu monté ko, engins yi dañuy dem liggéey nu mu leen neexee, ñu génnaat, du ngiru.
Kon duggoon nga ci.
Waaw, même sama atelier am na ay roucage yu fa tege, Sodagri laa ko la la laa doon liggéeyal. Liggéey nañ ko, ñu monté ko, ils savent bien, ñëpp xam nañ ne que loolu am na. Loolu du lu ma créé, mais lu existe la déjà. Mais man bi ma gisee modèle bi, j'ai pu le fabriquer, ñu monté ko ci ay engins di liggéey. Ndox lu mu bari bari, boo monté ay roucage da ngay ñëw dugg ci biir liggéey.
Sans problème.
Déedéet, doo ngiro, doo def.
Amul ngay xaar noonu ba ndox bi wàcc, déedéet, day ñëw rek mu liggéey comme
mun nga ñëw liggéey ci biir ndox bi dem, du ngiro, du def dara.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo tamit. Ñu ngi dalal suñu grand, suñu xarit, nit ki nga xamante ne royukaay la. Moo tax émission Modèle pour jeunes ñëw seet si ko fii ci këram, ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy li ko Yàlla may, don de Dieu. Donc tey mu nekk mbégte ci ñun ndaw ñi koy seetaan à travers Iwakili Group TV ci suñu chaîne YouTube. Ñu leen di ñaan tamit ngeen di gën a abonné wu, parce que ñun ci lii la ñuy dox. Ñu dem ci modèle de jeunes yi, ñu wone leen ndax ñeneen ñi mel ni ñoom gën a am pas-pas, gën a am courage, ñu mën a ñeme génn li nekk ci ñoom, li ñuy naan le potentiel en soi, ñu génnee ko ndax ñu mun a def li nga xamante ne suba suba dinañ ci nekk, ñoom tamit ñu mën a nekk royukaay. Ñu dem ci page publicitaire, ñu dellusiwaat léegi-léegi.
Joie, sa pudeur font sa face cachée, son paraître et ses formes montrent sa force. Celle que je vous chante vous est familière. Elle est utile et belle, elle a révélé la beauté du monde. On l'acclame paradis. Mbégte ma sutura sa dafa méngoo baatinam, zaayir sa melo ya moo wane kàttanam. Li may misaal lu ngeen xam la, am na njariñ te rafet na, moo génne taaru àdduna.
Modèle pour jeunes moo ngi dalal tey ci këram kii di monsieur Ndiack Ba, inventeur bi nga xamante ne multifonction lay def ci biir li muy def, ndax am na ay pàcc-pàcc yi nga xamante ne ci lay yëngu. Tey ñu nar a waxtaan typiquement ak exclusivement machine bi nga créé te yàggul, li nga xamante moom mooy defar charbon écologique. Charbon écologique boobu, lan moo la ci dugal ak aussi naka la xalaat bi ñëwee ba tey nga defar këriñ bi nga xamante ne moom ngeen di defar te du am soxla dem góor garab?
Donc këriñu écologique boobu, yàgg naa ci am xalaat di gis des exemples aussi dans le net. Mais il s'est trouvé que entre temps waa université bu Ziguinchor ñoom dañuy def transformation. Donc ñoom dañuy defar këriñ bio. Mais dañ ko doon def manuellement.
Ñoom loxo lañ ko doon defee.
Waaw, par Waaw, ñu jënd une machine à Dakar.
du ak machine quoi.
Malheureusement machine bi ñëw mënul liggéey, baaxul. Donc am ku leen expliquer sama affaire, ne leen: ah, man de dëkk bi ma màggee ak Kabendou, y a un gars que je connais là-bas, soudure lay def, mais xarañ na trop.
Yàlla may na ko.
Duñ ko seeti. Ci la ñu ma contacté, ñëw. Kenn ki moo njëkk a ñëw déjà toog waxtaan ak man. Ma ne ko musuma ko def, mais je sais que mën naa ko def. Donc moom bi mu delluwaatee, ñoom ñu def une délégation.
Mosoo ko woon def?
Waaw.
Mais mën nga ko def.
Mais mën naa ko def parce que déjà am na ay gëstu yu ma ci jotoon def. Bon, moom bi mu delloo, ñu defaat une autre délégation. Ñoom ay étudiants la ñu. Bon, kenn ki elle a son doctorat, ñoom ñëpp daal ay kii la ñu quoi.
Waaw, Yàlla may na leen xam-xam.
Voilà, après ñu ñëw, c'était au mois de carême, ñu ñëw seet si waat ma un jour. Ils étaient quatre defe naa. Bi ñu ñëwee, on a dîné ensemble, ñu toog échanger, def benn séance de travail, waxtaan. Bon, bi ma waxtaanee ak ñoom, ñu ne ma vraiment li nga ñu wax convaincre nañu. Léegi ñu ngi dem wuti un financement. Yàlla def bi ñu amee financement bi, ñu recontacté waat ma, daal di may jox xaalis, ma defar machine bi. Donc ñoom bi ñuy kii, dañu commandé benn broyeur ak benn presse. Parce que boo carbonisé ba pare, da nga koy broyer mu nekk en poudre. Nga doog ko mën a pressé. Donc pour broyeur bi, ñu ne ma dañoo bëgg un broyeur boo xam ne mën na def au minimum ay 500 kilogrammes par jour. Bon, il s'est trouvé que broyeur bi ma leen defal, lu mu tuuti tuuti mën na def ay 400 kilogrammes par heure.
Eh?
Waaw.
Ñoom par jour lañ doon wax 500 kilogrammes.
Waaw.
Maintenant yow nga liggéey en fonction d'heure.
Waaw, en fonction d'heure. Broyeur bi ma leen defal mën na def 400 kilogrammes par heure. Donc presse bi, ñu ne ma woon dañ bëgg une presse buy def entre 400 kilos, ay 400 kilos aussi par truc. Donc ci premier test yi, gis nañ ne que presse bi mën na def 300 jusqu'à 300 et quelques kilogrammes par heure. Donc contrairement à ce qu'ils s'attendaient.
Attendaient.
Voilà, donc vraiment ils ont eu une agréable surprise.
Bañ.
Parce que li ñu doon xaar, dañu am lu ko ëpp.
Tout à fait.
Voilà, alhamdulilah, sant Yàlla. Te jafe-jafe yi ñu doon am ak yeneen machines yi ñu njëkkoon a jënd yëpp, amuñu ko ak samay machine. Donc
Ñoom ñaata machine lañ pro kii woon? Benn broyeur la ak benn presseur.
Ak benn presse, waaw, benn broyeur ak benn presse.
Tey bu fekkente ne doomu dëkk bi, doomu commune bi, fii ci tund bi, bëgg nañ am xam-xam boobu, même bu dul machine bi, mais système de fabrication.
De fabrication.
Ndax yow Ndiack pare nga accompagner jeunes yooyu noonu pour ñu mën a sensibiliser non seulement population yi ci côté environnement bi, protection de la, parce que li ngeen def, c'est la préservation de l'environnement, mais aussi promotion de l'outil écologique. Naka la ñuy def ba fabrication écologique yi, maanaam comme këriñ bi ngeen di fabriquer nii, ñu mun a bañ a gor suñuy garab yi? Ndax tey yéen Yow par exemple, yow en tant que responsable sa entreprise bi, pare nga accompagner jeunes yooyu, ku mel ni man bëgg a liggéey ci këriñ boobu noonu?
Mais pourquoi pas? Ma jox la benn exemple. Ci biir dëkk bi, commune bi, dëkk bi dafa fees dell ak ñax, n'est-ce pas?
Waaw.
À la fin de l'hivernage, peut-être ku nekk li jege sa kër moom ngay nettoyer, leneen li nekkaat fi ba nawet dellu si waat. Léegi ñax boobu yëpp mën nañ ko transformer en charbon.
Mooy ñax ñi, ñax yu vert nii.
Ñax boobu yëpp yu vert yi, ñax yi ngay gis yëpp mën nañ ko transformer en charbon. Mais bu amee ay nit yu taxaw pour ñu liggéey ci loolu, mais kooku sant Yàlla. Man aussi, le simple fait que ñu ne diw contribuer na ci lii nii, ça me fera beaucoup plaisir. Te loolu bu amee, imaginel ñax bi ci dëkk bi yëpp bu ñu ko jëlee transformer ko en charbon, mais superficie bu toll nan la ñuy sauver ci àll bi? Kooku suñu intérêt la ñun ñëpp. Loolu kay moom, yow ci sa bopp, bu dee am nga xalaat boobu, bisimilah, maa ngi lay xaar di la déglu.
Dinaa ci taxaw.
Waaw, amul benn problème.
Ndax lu tax ma wax ko?
Waaw.
Cukku la ko. Daf ma intéressé.
Amul benn problème.
Parce que ñun tey, hormis nekk jeune ci dëkk bi, mais ay environnementaliste lañu. Dañoo bëgg préserver suñuy garab, ñu bañ leen gor au détriment ci charbon yu ñuy jël convoyé ko, te fekkee du ñun ñoo koy jëfandikoo.
Ñun ñoo koy jëfandikoo, bien sûr.
Tey ñun bu ñu soxlaa lu ñuy togg wala lu ñu soxlaa leneen, mais faaw nga dem jëndi.
Grand ba Démb laa mujjee jënd këriñ pour sama kër.
Donc loolu dafa nekk li nga xamante ne.
Cinq sacs à 15 000, le sac à 3 000 francs moom lañ ma ko jaayee. Donc je pense que bu ma munee fexe man monter sama propre machine fii di defaral sama bopp këriñ, su ma ci munee jaayaale ko, dama koy def. Keneen def noonu, keneen def noonu, parce que man loolu doonul un programme boo xam ne mun naa ko suivre man à 100 %, parce que maa ngi ak yeneen liggéey.
Tout à fait.
Mais s'il y a des personnes à côté, bu ñu amee la formation, bu Yàlla defee ñu am un financement pour jënd une machine, du dañuy ñëw ma jaay leen ko?
Tout à fait.
Kon boog loolu man je suis partant. Képp ku ko bëgg a def, ñëwal ñu xool nu ñuy def.
Nga ne sa produit bi ngay soxla instant ni fii, ndax yow, à part machine bi, parce que tey bu nit bëggee def te amul machine bi, wala bu dee machine bi defar ko, broyeuse bi ak kii bi, bu dee nit ki da koy jënd wala bu dee ay organisation ñoo ko bëgg di jënd, yow naka la ñu war a juboo ak yow ba ñoom ñu am ko?
Su mun Non, xam nga boo bëggee jënd dara moom, da ngay ñëw waxtaan ak borom ci prix.
Waaw.
Ngeen waxtaan, mu ne la li may defar mën na produire tant par heure ou par jour, n'est-ce pas?
Waaw.
Nga xool selon les besoins ak selon say moyens, nga daal di commander une machine. Mais bu loolu jàllee, lii ma lay wax nii, xëy na ku nekk amul moyen wu jënd machine.
Waaw.
Mais ça peut se faire manuellement.
Ah d'accord.
Man bañu ma sax woon nit ki niñ koy defee manuellement.
Merci.
Waaw, niñ koy defee manuellement, c'est pas difficile. Kooko fi, et puis c'est pas diable. Kooko fi woon benn yoon nga expliquer ko mu comprendre, bu demee def première fois bu baaxul it, deuxième fois bi dina baax. Waaye jafewut, amul lenn lu ci jafe. Il suffit que ñu expliquer le procédé bi, boo demee di nga ko def. Même buñ la wonul, mais boo toogee ñu expliquer la bu baax, nga déglu bu baax, soo demee war nga koo mën a def. Boo defee benn yoon baaxul, xëy na deuxième fois bi dina baax. Te noo koy gën a defee di ci gën a am expérience.
Moom durée bi ci kaw taal, ci kaw fourneau, par rapport ak yeneen i këriñ bu ñuy utiliser, bois mort yeeg affaire yooyu noonu, lan mooy seen différence?
Bon, xam nga lu ñu carboniser ba pare dugal ko dans une machine mu compressé ko, c'est beaucoup plus dense, n'est-ce pas?
Ok. Waaw.
Boo jëloon le même volume ci këriñ boo xam ne charbon de bois bi la, boo jëlee le même volume, lii moo koy gën a diis.
Ok.
Charbon compressé bi moom mooy gën a diis. Donc c'est beaucoup plus compact, moom mooy gën a yàgg ci tàkkaay, moom mooy gën a yàgg. Moom boo jëloon par exemple un volume de 10 centimètres cubes ci charbon de bois naturel bi, nga jël 10 centimètres cubes ci charbon de bois, charbon kii bi, bio bi, boo leen taalandooree bële dina jeex lu yàgg fekk moom xaajagul, parce que moom liñ ko compressé moom moo tax.
Waaw.
Et ensuite du saxaar, y a pas de fumée.
Ok.
Xam nga won naa la ko sànq.
Si.
Gis nga li ñu taal, xam nga gisoo fa fumée, du saxaar.
Tout à fait.
Waaw, parce que amul benn espace bu nekk ci biir, c'est bien compressé, loolu moo tax du saxaar.
Léegi pour nga carboniser ko, ban produit ngay utiliser pour mu ñuul noonu?
Non, pour nga carboniser ko, moom ci boppam ngay utiliser. Xam nga bu fekkoon ne que da nga nar a jëli beneen.
Donc mais feuille bi faa mu wow d'abord.
Foog mu wow, waaw. Lu ñuy lakk moom il faut mu wow.
Foo mu wow.
Léegi bu dee ñax la wala lu mu munti doon, y a une manière de carboniser, c'est-à-dire que comme fuuru këriñ ni ñu koy carboniser, principe yi noonu la.
Ok.
Da nga koy taal muy lakk, mais fekk ngelaw du duggee fu nekk. Su ko defee day lakk ñuul, mais du doon doomu taal.
Donc loolu la. Mais boo ko taalee nii à l'air libre, même bu doon matt nga taal à l'air libre, day doon dóomu taal.
Donc il faut nga programmer wala nga defar fi nga xamante ne benn endroit la.
Voilà.
Foofu ngay procéder carbonisation.
Soit nga tabax benn four ou bien nga defar benn carbonisateur. Mun nga utiliser barigo des fois bu yenn moyens yi amul.
Waaw.
Même barigo vide am na noo koy daggee def ci une cheminée, mën nga ci carboniser.
Moom mooy pour manuel bi.
Waaw, manuel bi nga carboniser. Boo carboniser nag, après da nga koy écraser mu doon poudre.
Waaw.
Waaw, léegi poudre boobu nag moom ngay jël nga tooyal ko, nga def ci un liant. Il faut un liant nag pour coller ko.
Léegi liant boobu fu ñu koy amee?
Liant boobu, ça peut être de l'argile, n'est-ce pas?
Ban
Ban bi mën na doon ban, mën na doon gomme bi ñuy utiliser pour yére yi.
Mooy gomme bu weex bi bu mel ni.
Waaw, gomme bu weex bi mun nga ko togg utiliser ko, liant la. Mais quantité yi nga ciy soxla du quantité yu bëri, ay quantité yu ndaw la. Yaa am na nu ñu koy doser quoi.
Ok.
Voilà, donc loolu mooy doon liant bi. Mais à part loolu amul lenn luñ ciy dolli ah.
Donc mun nañ ne charbon écologique, c'est économique et ça te permet de préserver la nature et l'environnement.
Ouais.
Dina la mën a dimbale nga mën a participer ci ñiy xeex ngir coupe abusive bois yi.
Bois yi.
Donc je pense que loolu, hormis man ak sama initiative, yeneen i environnementaliste, yeneen i programme yiy yëngu ci côté boobu, war nañ la mën a seet ci côté boobu noonu.
Effectivement.
Tey yi nga jot a produire, gis nañ ko. Ndax amoon na collaboration bi nga def ak le monde extérieur pour nga mën a arriver à ce point là?
C'est-à-dire, je
Ndax am na ñi nga xamante ñoom ñoo la ko proposé, wala yaa jóg rek produire ko, nit ñi gis ci yow pour ñu naan la ah bëgg nañ yow tamit, ah hormis waa Ziguinchor boobu noonu?
Non.
Ndax am nga production bu
Non, parce que bi ma liggéeyalee waa Ziguinchor ak léegi yàggul. Donc ñoom ñoo amoon soxla boobu, ñu ñëw poser ma seen problème. Ñu waxtaan juboo, ma defaral leen machine.
D'accord.
Waaw, mais déjà man commencé na, am na beneen bu ma commencé confectionner pour jéem a xool naka laa ciy liggéeyee loo xam ne même ne serait-ce que pour ma propre maison.
Sa usage domestique.
sama kër, affaire yooyu. Bon, encore bu boobaa ku mu intéressé, boo ñëwee di nga gis la machine, di nga gis le produit fini. Donc loolu maa ngi ciy liggéey, am na déjà bu ma commencé concevoir.
C'est intéressant. Donc mbokk yi ñoo ko déggandoo, yéen a ngi seetaan Wakili TV fii ci suñu chaîne YouTube bu Wakili Group. Ki ñuy dalal mooy suñu grand, suñu xarit Ndiack Ba, ki nga xamante ne inventeur la fii ci commune Diaobé Kabendou, waaye bàyyi ko fële ca commune bu Koungheul. Ñu am ki nga xamante ne tey ku ñu jara jege la, ndax nit la bi nga xamante ne mayum Yàlla la, te ki jàng ak ki Yàlla may, yaakaar naa ki Yàlla may war nga daw nga egg ci moom. Donc tey ñu nekk benn position bi nga xamante ne mu am solo ci département wu Vélingara, mais aussi ci région wu Kolda. Tey am ay jeunes yi nga xamante ne liggéeyuñu, mu am ay jeunes yi nga xamante ne jàng nañ ba tuuti bàyyi te amul lu ñuy def dans leur vie, mu am ñi nga xamante ne Yàlla may na leen lijaasa mais amuñu fu ñuy jàpp. Waaye bu ñu demee ba ñu am yeneen i initiative yu mel nii, tey dafa jaadu jeunes yooyu gis ku mel ni Ndiack Ba, ñu mun ko jege, ndax kooku mu mën a leen sotti li nga xamante moom la ko Yàlla may. Ndax ku Yàlla may, ndax yaakaar naa doo mën a iñaane ki nga xamante ne bëgg na ci yow pour suba suba moom dund ci li nga xamante ne moom la bëgg a def ci addunaam. Tey loolu mu am solo lool, mu nekk li nga xamante ne c'est très intéressant pour nous jeunesse, ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi soog a door. Am na ñi nga xamante ne tey këriñ boobu noonu bu ñu ko defaree, mais mun nañ ko jaay, mun nañ ko def li nga xam moom mooy usage domestique, mais aussi mun nañ dem ñoom tamit ñu def li nga xam moom mooy reproduction, ñu dem sotti xam-xam wala ñu jàngal ñeneen. Donc loolu yëpp dafay nekk li nga xamante ne dafay jaadu. Waaye loolu bu ñuy balaa ñoo jàll ci programme mu këriñ boobu noonu, tey nga yaakaar ne machine yooyu boo leen di defar, ça te prend combien de temps? Te aussi dans le mois, bu fekkente ne am nga ay commande, ñaata nga mën a defar ci dans le mois?
Bon, xam nga loolu mu ngi par exemple ku ñëwoon commandé ma machine boobu tey, dama lay jox, bu fekkee ne que taxawul, dama la naan dama lay jox un délai de 2 semaines. Nga commandé ma benn machine, mun naa la ne 2 semaines, mais mun nga ñëw commandé ma 20 machines aussi, mu ne la 2 semaines. Ça dépend ci ni may jëlee programme bi, parce que mun naa la ne 2 semaines, ci biir 2 semaines boobu noonu, même bu fekkee ne que équipe bi ma yore doyul, ma jël une main d'œuvre bu may jàppale. Loolu yëpp mën na nekk, te du tey liggéey bi benn lay doon. Donc lépp mu ngi dépendre ci programme bi nga am ak financement bi nga yore pour gérer programme boobu, voilà.
Donc léppay dépendre ci sa acquis bi, maanaam li nga yor.
Waaw.
Pour nga mën a defar machine yooyu noonu.
Effectivement.
C'est vrai, comme ni nga ko waxee, machine balaa nga koy defar faaw nit ki ñëw, ngeen waxtaan ci prix bi, tout et tout. Léegi manuellement, pour mu compresser wu, yan programme ngay utiliser à part machine bi ngay utiliser?
Manuellement mun nga utiliser PVC par exemple. Nga xool PVC boo xam ne diamètre bi nga bëgg këriñ bi yore ko noonu la toll.
Këriñ bi yore Waaw, mais PVC bi kii bi lay doon, weñ bi quoi.
Non, mun na doon en plastique. Mën na doon en plastique. Bu doonee des fois plastique sax moo gën a yomb, parce que plastique moom mooy gën a permettre kii Lisse.
Lisse.
Donc boo amee PVC, nga jël benn morceau bant taillé ko ba mu yore forme boobu noonu. Donc da ngay sol ci PVC bi di compressé, fekk yaa ngi ko teg ci suuf nii, xam nga bu boobaa le bout est fermé.
Waaw waaw.
Nga sol ci compressé ba mu leer la ne que damewu na, après nga pousse ko mu génn.
Léegi bu génnee day daggal boppam.
Waaw.
Wala bu la neexee yow nga morcelé ko.
Waaw, léegi boo solee PVC bi par exemple, boo amee une dimension de 50 centimètres. Boo ko compacté ba mu leer la ne dëgër na. Boo poussé 5 centimètres génn, noonu nga bëgg mu toll. Nga damm foofu teg, puusaat. Bu la neexee forme bu dee forme bu rectangulaire nga bëgg mu yore. Nga dem uti benn tube rectangle, bu dee carré nga wut tube carré. Dimension bi la neex mën nga ko kiiyee noonu. Boo ko defee tu produis, mais bon, tu ne produis pas beaucoup.
Waaw, day Waaw.
Comme c'est manuel moom. Bon, ensuite bu dee manuellement, densité compactage bi Day des.
day des.
Waaw, c'est vrai que dina dem et tout, mais bu fekkee ne que ak presse bi la, ci ngay gën a am compactage bu dëgër.
Bu dëgër bi.
Waaw, c'est ça.
Te da nga ciy togg sa añ, togg sa sa ataaya.
Lu la neex nga def ci. Waaw, du def dara.
Du xeeñ, du génne saxaar.
Du génne saxaar.
Te du toxique tamit.
Non, Non, du toxique. Kay charbon écologique la, comme niñ ko waxee, c'est vraiment écologique.
Gis nañu bi ñu ñëwee, on se sent dans la forêt. Day mel ni ñoo ngi ci benn verger, mel ni ñoo ngi ci benn àll. Ñoo ngi ci te fekk kër lañ nekk. Gis nañ ne hormis sa métier bi ngay def, environnementaliste nga. Bëgg nga garab. Yan xeetu garab moo nekk kër gi fii nii? Parce que macha Allah, c'est touffu et c'est très beau à voir.
Bon, fii xeetu garab yi ma fi yore bëri na. Yor naa fi pomme cannelle, yor naa fi grenade. Yor naa fi pomme cannelle, yor naa fi grenade, yor naa fi bicaradier, benn variété citron la. Bon, citron yi aussi yore naa d'autres variétés. Yor naa fi même biñ naan kunkati. Boobu citron bi mën na rëy comme doomu papayo wala mu ëpp ko.
Citron.
Waaw, citron bi, waaw. Yor naa fi variété boobu. Yor naa fi raisin, pastiflore, noni, comme fii ñu toog nii. Garab bi noni la tudd. Yor naa fi cacao, bambou chinois bi, ay manguier, corossol, banane aussi yor naa ci ay variété. Yor naa ay banane royale. Bon, yor naa fi papaye solo. Bëri na daal façon xeetu garab yi ma fi yore.
Gis naa fi ay goyave, ay
Waaw, ay goyave, yooyu yëpp yor naa ko fi.
Lan moo la dugal ci verdure boobu noonu? Ndax li nga bëgg la?
Bon, man
Wala yow daal da nga sant te gis nañ tamit yaa ngi ci élevage bi.
Waaw, man moom
Gis nañ fi ay oie, ah, gis nañ ay pigeon, ay lapin, variété bu ne gis nañ ko.
Man moom élevage ak garab moom moo ma gënal lépp lu ma am. Garab moom dama ko bëgg ci sama xol. Waaw, mala aussi noonu, élevage aussi noonu. Waaw, donc moo tax it lu nekk maa ngi ko fi yar. Pigeon, oie, même ay paon maa ngi ko fi yore. Waaw, donc yor naa fi variété yu bëri, ay pigeon de race. Élevage moom ak garab moom mooy sama nattu quoi. Ñaar yooyu moom jaral na ma lu nekk.
Ndiack, lan mooy sa kaddu bu mujj ci émission bi nga xamante ne moom lañ am ak yow?
Sama kaddu bu mujj daal mooy du jëm nag ci soudure bi wala leneen, mais ci nature bi. Actuellement boo seetloo, boo doon dem Vélingara fii kaw tali bi, dëkk yu bëri doonoo leen gis. Mais léegi Ndax garab.
Ndax garab.
Mais léegi lépp ngay seen, suñu àll bi yëpp gor nañu ko, amatuñ dara. Gisuloo léegi nawet bi ni mu mel. Loolu yëpp c'est dû à la déforestation, ci la bokk, te mu ngi avancé di dem rek. Donc vraiment nañu góorgóorlu jëmbat ay garab, tey ñu fexe aussi sàmm suñu àll bi. Buñ ko deful, gis nga ni noor bi mel, dem ba ay zones yoo xam ne matt buñ toggee sax duñ ko am. Ay puubu nag, affaire yooyu la gars yi di jël di ko toggee. Fii am na ñoo xam ne boo leen ko waxee dañ la naan loolu c'est impensable, amul fenn ci àdduna. Pourtant lu am la, te bu ñu góorgóorluwul foofu la ñuy jëm. Waaw, vraiment nañ góorgóorlu ci suñu àll bi, sàmm ko, te jéem a xool pexe yu ñuy def ba bañ a gor àll bi. Waaw, man daal loolu laa amoon, kàddu yooyu daal laa bëggoon dégg bépp jeune ak képp ku ma mag sax. Waaw, ñu góorgóorlu ci.
Mbokk yi, ñu am contentement bu baax ñëw fii ki nga xam ne moom mooy cabinet.
Du fekk fi suñu grand, ñu waxtaan ci ak moom ci li nga xamante moom mooy métier di dem ci soudeur, ne am na fu mu commencé woon maçonnerie, ah, dem ci li nga xamante ne moom mooy tailleur, mooy couture bi, waaye mu mujjee ci li nga xamante ne moom la gën a bëgg, mooy invention ay machines yeeg ay engins yeeg. Mu dugg ci te li nga xamante moom mooy arboriculture. Te gis nañ kër gi nu mu yànjee, macha Allah. Lépp loo leen fi gis, xalaatam la, pas-pasam la, ba mbëggeelam la ci li nga xamante moom moo jëm ci nature bi, comme ni mu ko jeexalee nii. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission ak beneen i kàngam ci li jëm ci modèle pour jeunes. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.